Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon ñu jéggulu te wéyal ci téere bi nga xamante ni musallas lañ koy tudde. Mu ëmboon ñeenti musallas, ba ca jiitu woon ñu ca newoon ca mooy musallasu Majduddin, ci la ne it ba tey. Waaye tey moom musallas nag, ñu fàttali ko, mooy benn baat boo xamante ni araf yëpp wenn la, araf yëpp benn la. Niki buñ jëlee amara gi ñuy jàng tey, ay ayn la ak miim ak raa moo nekk ci ñetti baat yépp, ñetti araf yooyu moo ca ne. Waaye la tax ñu naan musallas la mooy benn araf ci ñetti araf yooyu moom moo ci soppiku ak maska ci jamono bu ne. Bi bu yoon bii ñu fataako masko maska tàlli kaw, yoon bii ñu kasara ko masko maska tàlli suuf, yoon bi ñu damma ko te mooy masko masko lonk. Waaye nag saa yu ca wenn xaraf woowe, saa yu ca maska go soppikoo noonu, maanaama soppiku. Loolu la ñuy wax baat bu ñu musallasal. Léegi nag ba tey ci la wéyal daan ni la al amaru wal amiru wal amuru. Aha, al amaru wal amiru wal amuru. Kon sunne amarat ñu maska miim gi, kon bii baat bi ci soppiku, ayni gi gis nga benn la, miim gi benn la, raa gi benn la, waaye miim gi ci la coppiku di amee ci jamono bii ñu fataa ko. Jamono bi njëkk bii nag ci fataa ko te masko masko tàlli kaw, ñu fataa miim gi. Loola su amee li muy firi mooy amara, amaratul manazili bi ida kasura sukkaanuha, mooy dund goo xamante si nii ab dëkkuwaay dund na ko ngir ni bari na ñu ko dëkkee, wa ilaa dund na ko ngir ni bari na ay tabax, ay taax ak yu mel noonu. Loolu moom la ñuy wax amara. Amara fii fial la. Amara bu dee fial, nañ koy liara, nañ koy kiye bokk, nañ koy tasrife mooy amara yaamuru, dana waxit ba danañ waxit ba tey yaamiru. Waaw, amara gi ngeen di dégg masdaram la, bari na ay masdaram, amara, umraan, umur yooyu yëpp. Waaye lu mu ci mën di doon, li muy firi mooy fu dëkk, mooy li nga xamante ni mooy fu dund bokk dund. Bu ne amara al insaanu wala amara al xayawaan, mooy dund na lu yàgg. Waaw, bu ne tamit suuf, bu ñu waxee ni dund na ngir ni dafa dund ngir ni nit ñi ko dëkke moo bari, wa ilaa bu fekkee dañ ni suuf si tamit dund na, liñ ci namm mooy bari na ak gàncax, moo xam ak ñax bu mu ci mën di doon rek. Loolu la ñuy wax amara. Moo tax mu joxe ci misaal ni la moom mi ngi indi benn bayit boo xam ne Muhalhil ibn Rabia, ñu gën koo xam ci Zir Salim, moo wax loolu, comme ni ko borom téere bi indee. Mu ni: amsat manazilu bi sullaani qad amarat baada kulaybin walam tafza aqaasiha, walam tafza aqaasiha. Nee na amsat, gontu na, mujj na rek las. Waaw, comme ni ngeen xamee mbokki am saaya nañuy doxee. Mu ni mujj na nag manazilu, ay dëkkuwaay, ay kër, bi sullaani, ca place bi ñuy wax sullaan. Sullaan place la. Qad amarat, yoo xam ni dund na, baada kulaybin, la ko tax a dund ginnaaw kulayb la dund. Kon lu ko jiitu dund du woon, loolu lañ cey déggee. Walam tafza, nee na te jàqut, aqaasiha, ak lan, ak tàllalom. Aqaasi mooy imtidaaduha, wa aqaasi wa aqsaaha mooy la nga xam ne moo ca tàllalu ba sori. Loolu la ñuy wax al aqaasi. Loola la ca nam aqaasiha. Kon mujj na tàllalu, ndax du dëkk waay kat lu muy gën di bari, nit ñi di gën di ay jël ay kër, muy gën di tàllalu di wéy nag. Ah, nee na nag sullaan dund na ginnaaw Kulayb. Waaw, te nag la cay tàllalu lépp ñu jàqun ba jàqun ku leen songu. Kon loolu liñ ciy déggee, kon boo demee sullaan mën nañoo jàpp ni ay nooni Kulayb bu leen woon, waaye bu fi Kulayb bu desoon dana leen song, faagaagal leen ba du dund. Waaye woy wii dañ koy waxee neneen it, mooy adxat manazilu bi sullaani qad darasat tabki kulayban walam tafsa aqasiha. Foofu day wax ni adxat, yoor yooru na, wala nga ni mujj na, moom it ca mbokki kaana yàlla bokk ba tey. Manazilu bi sullaani, ay dëkkuwaay ca sullaan mujj nañu, Xad darasat di lu rab tab kii kan tab kii di jooy kan kulayban kulayb walam tafza aqasiha ba tey ay yaatuwaayam jàquñ di yaatu ndax amul lu ñuy tiit ci yokk seenu dëkkuwaay. Waaye kon fii nag lim wax moo fii moom dafa ràpp, foofa dafa ràpp. Kon lu ko tax a ràpp? Ràpput ngir ni da am ñu ko song, waaye day ràpp ngir ni moom fi mu toll nii day jooy ka nga xamante si ni mooy Kulayb. Lu ci mën di am, liñ soxla mooy amarat. Foofu li muy tegtale mooy dëkkuwaay bu dund, ay wàllam di yokku, nit ñi di dagg ay kër di fa dëkkee. Gis nga, loolu la tegtale ci boobu way woowi. Bu fekkee amira, foofu ba tey miim gi lañu maas maskak tàlli suuf di kasra, loola tax maanaam soppeeku ñu moom nag muy firi lan? Mooy gudd fan, mooy at yu bari ku ko dund. Loolu wolof moom lay wax gudd fan, mooy amira min tuulil umur, ci guddaayu lan ak dund. Moo taxoon shaacir ba di wax, yaxana Ibnu Dinaar bu ko waxut, yaakaar naa ñu mel no fàtte naa ko waxati, way woowu ni xamoon naa ko moom mooy aturawidu irsaki baadama amirat wa min al ana riyadatul harami. Foofu day joxe misaal ci amira gim la wax ni la gudd fan lay tekki, ku dund lu bare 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 bari. Waaw, baatu ba amira loolu lay tekki. Léegi nag nee na la aturawidu, ndax dangay tàggat, mooy tàggat dara ba mu man lim la nga bëgg mu man ko. Irsaki, ka nga xamante si nii mooy sa àndandoo. Irs danañ ko wax àndandoo, li ñuy wax zawj, mooy sa borom kër wala soxna. Waaye ndax danga koy tàggat ba dama amirat, ginnaaw ba nga xamante si nii dund na dund gu yàgga yàgg. Amirat nag gis nga bokk rek amarat fële. Amirat ginnaaw ba mu dundee dund gu yàgg, dund fan yu yàgg, dund at yu yàgg, ay atam bari lool ba li wolof di wax gudd fan dal ko. Wa minal ana, nee na bokk na ci ab coono kët nag, riyaadatul harami, tàggat màggat. Tàggat màggat moom coono ba dana bari, ndax cër ya mooy mujjee kii nag, mooy mujjee bañ ba la nga bëgg mu mën ko du ko man. Moo tax nee na coono la, tàggat màggat coono la, waaw, coono la dëggantaan. Kon amira li muy tekki mooy gudd fan. Boobu baat boobu mooy amira. Amira yaa maru bokk na ci ay masdaram umran, amran, niki noonu. Moo tax it wax na la loolu nga xamante si ni mooy jafe. Léegi kon mu dikk ca beneen baat, mooy amurat. Amurat kooku miim gi dañ koo domma, dañ koo maska maska lonk. Min amaratil ard, kooku mi ngi tokk nag dundal suuf ba tey, loolu lay tekki. Li muy tekki mooy suuf su dundu. Suuf nag bu dundee, moo xam ñax ma bari ca, moo xam gàncax ga bari ca, yaa ni suuf soo xamante si ñi ma ngay taw di mën dund, di mën di dundal nit ñi. Moo taxoon Ibnul Xibaab waxoon ni ila xadbi riqaaqi naqaltu ahli. Dégg nga loolu, mu ni li naamuraha, li naamuraha wa ma amurat zamana. Nee na ila xadb, ca fa nga xamante si ni moo di aw tund. Xadb buñ ko waxee ci suuf mooy fu yëkkati ko, moom la wolof di waxu tund. Ila xadbi riqaaq, ca suuf sa nga xamante si ni, ca tund wa nga xamante si ni suuf su nooy la amee. Riqaaq jamcu la ci raqiq. Waaw, buñ ne raqiqun min al ardi layyinun, mooy suuf su ak turaab, layyinu turaab mooy su. Kon ci tund wa nga xamante si ni suuf su nooya fa ne, ndax xëy na ni suuful beeñ la. Naqaltu ahli, falaa lan, falaa tuxal, falaa transféré sama ña nga xamante si ni mooy sama Sama ñooñ, li naamuraha, ngir ñu dundal ko. Miim gi dañ koo doom ma gis nga li naamuraha. Kooku amara gan jàngoon yaamuru, nga xam ne mooy mudaari am, moom la indi fii li naamuraha. Kon kooku ba tey gis nga la muy tekki mooy ñu dundal suuf. Waaw, imaratul ard, comme fa nga xame kële mooy amaratul ard, waaye kii imaratul ard tindal amaratul manazil bokk fii imaratul ard, dundal suuf. Li naamuraha, ngir ñu dundal suuf soosee nga xamante si nii mooy tund woowee nga xam ni suuf su nooya fa ne. Nee na wama amurat, te suuf soosu dundut, maagaa ko dàq zamanan, ab diir jamono ngi noonu dundut, waaye ma tuxal fa sama ñoñ ngir nag ñu dundal suuf soosee. Kon bu nee la amara mooy dëkk bu dund, moo xam ci ña ko dëkkee la, nit ña bari, ak wala dëkkuwaay ya nga xam ne moom lañ fa tabax bari, loola mooy amara, loolu lay tekki. Su fekkee ni amira nag, li muy tekki mooy gudd fan, dund ay at yu bari, moo xam ci bàyyi ma la, moo xam ci nit, moo xam lu mën di dund at yu bari. Bu fekkee amura ñu domma miim ga, la muy tekki mooy suuf su dund, moo xam ca gàncax ga, ca ndox ma, ca ñax ma, ba nga xamante si ni bàyyi ma yi ak nit ñi soxla gàncax gi danañ ci mën di dund. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.